Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, feddliwaat sunu yaakaar ci Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Mu nekk kilifa goo xam ne gu dal xelum ñi mu jaboote lañ, di koo xam ne ku ñu am ci moom yaakaar la. Yàlla bu ci jenn yaakaar tas, mooy ji mu am ci mbooloo mi ak ji mbooloo mi am ci moom. Muy boroom xol bu yaa, di boroom yitte ju kawe, waaye di ko fees dell ak yërmande. Ñu sant ko lool, sant ci Yàlla ci jamono ji nga xam ne jox nañu ko te mu laaj ko lool, ndax jamono ji wax ji dafa bari. Dana jaadu ki jiite mbooloo mi doon boroom xam-xam bu mat sëkk, waaye doon it boroom njub gu mat sëkk, lambo it ak yërmande ju fees dell. Te yooyu sun boroom baaxee nañu ko sunub sëriñ. Mu doon koo xam ne bu jamono demee ba lëj, saa yu yëkkatee kàddoom, ñi Yàlla bëgg a dimbale danañ gis yoon wu nu jaar. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne jotoon naa xew ci jamono ji weesu ca Masalikul Jinaan. Bi Yàlla dogalee àdduna dem ba jaaxle ci lu tëwoon àdduna bépp, ba mu ci yëkkatee kàddoom, Yàlla def na ca jàmm. Kon mënees na ko tuddee tur woo xam ne dana ko abu ci turandoom, mu nekk bashiran waaye di naziran. Bu mbég li jotee, da nga fekk mu fees del lekk mbégte, waaye nag bu xuppee jotee it da ngay fekk mu weex dan, mu weex xat. Muhammadun rasulullahi wallazina maahu asiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum wa taraahum rukkahan sujadan yabtaxuuna fadlan min Allahi. Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ginnaaw màggalu Tuuba bi àdduna demee ba melaat na lu bëgg a lëj, te loolu damay jàpp ne rek na pënd la boo xam ne ñaayut tool bi. Sëriñ Abdul Ahad noonu na woon yoon wi moom borom sange na ko ba dara mënu koo ruur, dara mënu koo yàq. Lu ngeen déggaat muy wax pënd rek la, te pënd ñaayutub tool. Loolu Sëriñ Muntaxa leeral nañu ko ci biir ay waxam, jàngale na ci discours bii mu def, yeete na ci, xuppe na ci, waaye laabire na ci. Te it du doon magum waxoon naa ko wala xamoon naa ko, magum jëfoon naa ko lay doon. Waxoon nañu ci kàddoom yi njëkk ne waxi boroom xam-xam yi day jiitu woon na, alxuraan it jiitu woon na, waaraatekat yi waaraate nañ ba sonn, waaye day wax na wax ji jëpp daanaka amutoon njariñ, ndax nopp yuy dégg moo fi ne, waaye xol yu taatan cër jafe bareetut. Loolu Sëñ Muntaxa waxoon na ko. Kon boo àdduna dellusiwaatee fii ba mu yëkkatiwaat kàddoom ci njaboot gi, ñoo xam ne gis na ne wàcc nañ yoon wi te faw ñu delloo si waat leen ci, yëkkati na kàddoom, kàddu goo xam ne jàngale na, xuppe na, waaye waaraate na, waaye laabire na. Ñim koy waxal yàlla nañ ko dégg ba jëfe lim leen wax. Mu mel ne nag moom day am na ñu ko nekkal ci biti te kenn nattabliwu ko, ñu koy xoolal di ko wax. Ñun nag en tant que ñuy wax ci turu Xudaamul Xadim bi nga xam ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad moo ko jiite ca jamonoy Sëriñ Saaliwu ba nëga ni ñuy yëkkati sunuy kaddu ak di def ay déplacement, lu ne ñu di ko ci dégg, waaye ba ñuy wax nit ñi dafa mel ne dégguñu woon li ñuy wax, waaye wala xeeboon nañ ko, waaye booba wax bareegut. Waaye yooyu mën nañoo wax ne yooyee ñu doon wax yëpp moo jur yi nga xam ne moo fi am tey jii ba tax ku nekk di soow. Bokk yi, nit lu mën a wax te sàmm derub nit ki, Mën naa am sàmm alalam, mën naa am tooñ nga lum rëy rëy, bu ko tuubee mënees na koo jéggal, buñ ko tegaatee ci yoon mën naa dox. Waaye nag koo xam ne sàmm nit ñi muccun sa làmmiñ ci seen der, muccun say loxo ci seen jëf, loolu day moo am, te mooy lu jëm ci mbirum salafiste ak wahabiste yi nga xam ne fees nañ dell ci yoon wi. Te man de li ma jaaxal mooy mbooleem ñiy wax xam nañ salafiste yi, xam wahabiste yi, waaye mosuma cee dégg seen kaddu ñu yëkkati ko ci benn yoon. Te moo ne day ñoom day lu ñuy teg ci derub sëriñ bi ñoo ko ciy teg, lu ñuy teg ci derub njabootu sëriñ bi ñoo ko ciy teg. Kon sëriñ bi muccut ci seen ayu làmmiñ, waaye lu ñaaw lu ne it ñoo koy def. Amul kun fi bàyyi nag. Tudd nañ sëriñ bi, tudd nañ njabootu sëriñ bi, tudd nañ sëti sëriñ bi, ba lu ëpp ci njabootu sëriñ bi kenn ñemeetut a yëkkati seen kaddu ndax wax ju ñaaw juñ leen di wax, ak dëkkale guñ leen di dëkkale sawara, ak jaamu guñ leen di jaamuloo ay xërëm. Te wallahi alazim, bu fekkee ne tege ci siraatal mustaqim rek la, sëriñ beeku njabootam ñoo tege ci digg siraatal mustaqim di dox ci xàll wa, waaye doxun ci ñal wi. Ma yaakaar nag ne lu waay mën a wax ci àdduna, fexe ba ñooñu nga xam ne ñooy bokkaale sëriñ bi ak di teg ci dara njabootu sëriñ bi lu dut noona, waras na leen a boole nag ci yëf yi, ndax kenn jiituwu leen ci. Kon ñi nga xam ne ñooy waxal sëriñ bi wala ñooy demal sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat wax na lu leer, nee na Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko yoreel kàddoom, te dégg nañ ne déclaration bu ko ñor bu ne dana ko wax loo Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye wax na sëriñ Modou Lo it ne ko nag lu jëm ci wàllu dëkk bi nag yaa ko yore ci kaaraange gi. Waaye yemut ci yamale ko moom sëriñ Muntaxa dafa am baat bu mu ci waxoon, woo président de la République mu teew, mu woo ministre de l'Intérieur ak ay ministre am ñu teew, mu woo gouverneur ak préfet ak sous préfet ak maire dëkk bi, yëkkati responsabilité bu rëy teg ko ci loxol Safinatul Amaan. Kon ñoom yaakaar naa ne lii ñu def ci mbirum Aïda Diallo am na solo lool, ndax bi wax jotee ak jëf dem nañ ci. Waaye nag am na lu ko ëpp solo fuuf ci loo xam ne war nañ cee wax, mooy mbirum salafiste yi daal war na cee yëkkati seen kàddu, ñoom it ñu dégg leen ci, bañ xam ne la leen ci war def na ko. Bu fajoo seen jaan wàcc na, bu faju wut seen jaan wàcc na, waaye yëkkati ci seen kàddu daal àgg na foo xam ne mënatu cee ñàkk. Waaye nag njabootu Serigne Touba gi daal nii ñu leen bëgg a sikkalee, wallahi laasim, buñ gisee ci ñoom benn bu sikk, gis nañ ci ñoom fukk yu baax te waxuñu ko. Te nag mat moom Serigne Touba rek moo ko def, mooy ki nga xam ne loo ko la gën di lëñ bët, loo ko gën di lëmbaajee, di gën di gis ndox mu teey. Waaye sëriñ bu dul Serigne Touba boo ko lëmbaajee andi téex. Kon yaakaar naa ne njabootam gi xam nañ ci yu baax yuñ mën a wax, xam jëf yu baax yu ñuy jëfit yuñ mën a wax. Lu dut ne rek saa yuñ juumee wala àdduna yóbbi leen ci ñu wax benn kàddu, àdduna bépp tisaare ko, audio yëpp jóg ci, xutba bu ne ñu def ko ci, conférence ku koy defati jëme ko ci ñoom, te nëbbal leen seen i baax baax, di leen weer seen i bon bon. Yooyu daal yaakaar naa ne moom it bokk na ci li nga xam ne man jort naa ne wares na cee yëkkati ay kaddu. Kon ñoo ngi àndaat di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yal na ko Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Waaye di ñaanalaat nag mbooleem njabootu Serigne Touba gi, suñ borom sàmm leen te aar leen te taxawu leen. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ci doon yëkkati ay kaddu rek ngir wax moom bu la dépensé ña ko war a wax yëkkati ci seen kaddu amatoo ci baat. Waaye ginnaaw Yàlla dogal na ñun amoon nañ luñ daan xeex te bañu ci woon dara, ndax xupp nañ ñu ci, xupp nañ ñu ci, xupp nañ ñu ci, xëpp nañ ñu ci, dig nañ ñu ci xaalis ñu bañ, xupp nañ ñu ci, menacé ci ba fekk ñu ci suñuy kër dóor sunu njaboot, waaye du tax ñu tegg ci suñu ginnaaw. Mooy ñii daal di bokkaale Serigne Touba ak di yàq deram njabootu Serigne Touba gi daal. Maa ngi ñaan Safinatul Amaan ci njiitul Serigne Mouhamadou Lo na ci jël ay matuwaay te yëkkati ci kàddoom nag ñëpp dégg ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.